Maa ngi jàll RTS ci 5 minutes yi. Mbokki Sénégal, maa ngi leen sant, Di leen gërëm.
Man kay mayuma la ko. TFM ñoo la ko may.
Waaw, ci seen taxawaay ci sama wet. Dina wax seen doom, seen xarit, seen soppe, seen dëkkandoo Cheikh Alassane Sène mooy dagaan seeni kaddu le 31 juillet 2022, incha Allah. Soo leen ma mayee, sant naa leen. Soo leen ma mayul it, sant naa leen. Di santaat suñu borom ci tàbbal bi ma tàbbal ci élection yi ba suñu dossier baax, ñu dem si. Di nuyu ñëpp nag. Nuyu sama waajur wu jigéen ak sama waajur wu góor, di sa xarit, di sa xaritu waajur. Di leen nuyu, di ñaanal leen ñu gudd fan.
Amiin yaa
Di nuyu sama soxna ak samay doom ak sama njaboot yépp nag, bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu aussi waa Naataange Askan Wi. Di nuyu waa opposition, di nuyu waa pouvoir, di ñaanal ñëpp jàmm. Ba ñu dem ci 31, kenn du am dara lu la metti ci élection yii ñu jëm. Di la sant, Pam Ngagne. Di la remercier waat ci lii nga ma defal honneur bi. Di féliciter aussi ci liggéey bu mag bi Sénégal 7. Man bokk naa ci ñi koy safoo ak di ko suivre.
Jërëjëf.
Maa ngi lay sant.
Merci.
Di la gërëm.
Jërëjëf.
Di ñaanaat ñu amaat beneen daje, incha Allah.
Mu nekk faram fàcce.
Waaw, bëgg naa ko de. Soo ma ko mayee.
Bu soobee Yàlla.
Bëgg naa ko de.
Mu nekk faram fàcce.
Waaw, di nuyu aussi Youssou Ndour, ah.
Tout à fait.
Ci télé bi ak ay frère am.
Frère am, tout à fait.
Ak Ak Birane.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Di nuyu ñëpp rek, bàyyiwuma kenn.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, Pape Ngagne.
Jërëjëf, Cheikh bi ñu.